Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi dil hablil matin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi din. Bokk yi tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di leen balu xaq ci di leen bal xaq, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu boole nu jéggal. Nu ñëw ak yéen ci jataay yi nga xam ne moom la ñuy amal di ci waxtaani koor ak la ci aju. Suñ jataay bi jàll waxoon nañ leen koor ak njariñ yi nga xam ne am na ko ci wàllu xol ak ci wàllu roo ak ci wàllu yaram, ca mooy xikma bi. Tey ñu tënk tuuti rek ci ngëneelal koor ak kan la koor war. Koor, xam ngeen weeru tedd la, weeru màgg la woo xam ne ci la Borom bi tabaraka wa taala wàccee téere bii di Alquranul Karim. Moom weeru koor, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na genn guddi gu ci nekk ñu koy wax Laylatul Xadar, nee na moo gën 1000 weer. Kon loolu dafay wane teddaayu weer wi ak màggaayu weer wi ak daraja ji nga xamante ne si weer wi am na ko. Waaye bokk na ci ngëneeli weer wi, woor ci moom dafa bokk ci ponk lislaam yi, maanaam ab ponk la ci ponk lislaam. Kon loolu dafay wane ne kon koor lu am importance la ci jullit bi. Muy weer woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yu teral suñu Borom day ubbi mbooleem bunti àjjana, tëj mbooleem bunti safara, waaye day jëng itam seytaane ba nga xam ne du mën a yàqal jullit bi, du ko mën a gàllankoor. Te ku ne xam ne ne seytaane dafay noon bu taqu doomu aadama ci sunu maam ba léegi, waxtu ci nekk rek mi ngi taxaw ci jéem ko yàqal, jéem ko gàllankoor ngir mën koo xañ ak texe. Kon bu ndikkee ba ci weeru koor, suñu noon bu mag boobu suñu Borom da koy jëng, nga xam ne kon képp koo xam ne def nga ab safaan wala say cër tayal ci jaamu Yàlla, na nga tuumaal bakkan, wante seytaane moom génn na, bokkatut. Kon loolu dafay wane rek weeru tedd gi noonu, weeru màgg gi noonu. Moom weeru koor nag ay ngëneelam bari na loolu, bu ñu ko toppee jotaay bi day gudd, waaye pour tënk rek loolu ab tàmbali la loolu. Waaye ñu leeral charte yi nga xamante ne si mooy tax ci jullit bi ñu sant ko koor ne ko war ngaa woor, muy shurutul wujub. Ba ca njëkk mooy faaw da ngay nekk ci lislaam, te mooy doon ab jullit, koor door la war. Kon loo ciy déggee, ab yéefar génn na, ndax bi suñ Borom di wax aay di ko faratal mooy daa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Kon yaa ayyuha alladina amanu la wax, yéen ñi gëm Yàlla, faratal naa ci yéen koor. Kon ki gëmul génn na. Ñaareel bi tam, da ngay ànd ak sam xel, ndax lislaam bala lay togg benn jëf faaw da ngay ànd ak sam xel. Moo taxoon ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñett a ngi nii suñu Borom damm na seen xalima, du leen topp dara: ak ki nga xam ne ndaw la ba keroog muy doon mu kàllaf, ak kan ki nga xamante ne si itam maanaam dafa wéradi, dafa wéradi. Kon loolu ana lan lañ ciy déggee ci xadis boobu? Kon nit ki bu fekkente ne ënd kum xelam, sunu Borom tabaaraka wa taala topp ko dara. Waaye bokk na ci itam mooy da ngay doon mukallaf, da ngay doon mukallaf, ndax mukallaf mooy ki koor war, wante gone koor waru ko. Teewul nag danañ sopp ñu di ko digal koor ngir bu màggee mu mën koo tàmm. Waaye bu fekkente ne danga koo bàyyi wóorul ba mu am 18 ans nga door ne ko wooral, mën naa metti ci moom, mën naa tax ay cëram du ko tàmm, mën naa tax loola itam jafe ko nga tàggat ko. Waaye digal googu nag doon digal googee digal ku war lay doon, waaye dañ ci sopp rek ñu digal ko ko ngir mu tàmm ko. Kon koor mu kalaf lay war, ca loolu day ñëw ci xadis bi nga xamante ne si moom laa jàng léegi. Waaye bokk na ci itam ki koor war mooy day fekk nga bañ a nekk ci ab tukki, day fekk nga bañ a nekk ci ab tukki. Kon koo xam ne dangaa jóge ci ab dëkk jëm ci ab dëkk, Ca dëkk ba nga jógee ak ba nga jëm mën na dox wàññi, mën na dox wàññi 72 kilomètres ci benn nattukaay bi, ñenn ñi def 82 kilomètres ci beneen nattukaay bi. Ba pare tukki ba itam du tukki mooy, tukki ba doonul tukki mooy. Kon su boobaa itam yow mën ngaa bañ a woor ngir lan? Ruxsa. Ndax borom bi tabaaraka wa taala dafa bind doomu aadama ci lépp loo xam ne mën na koo gàllankoor rek, daf ko koy teggil ngir mën a sobe bakkanam. Waaye bokk na ci sàrt yi tax koor war la itam, da ngay wér, da ngay wér. Kon nga dégg ci ne koo xam ne kon dafa feebar ba nga xam ne attanul koor, wala mu feebar ba nga xamante ne si bu wooree tawat ji mën naa dem ba gàllankoor ko sax ba lor bakkanam, wala am na tawat ji nekk ci yaramam, bu wooree tawat ji mën naa yéex a wér. Kon loolu bu fekkente ne xam na ko ci boppam bu wér, wala médecin boo xam ne xam na fa ca ragal Yàlla wax ko ko, su boobaa teggil nañ ko koor, mën naa bañ a woor. Foofu nag nañuy bàyyi xel benn affaire: nit ki bu jege ne boppam day metti rek mu ne tey du ma woor, wala tey damaa soj ma ne du ma woor, wala tey kat sama bëñ day metti ci xëy na sonal mu ne du ma woor. Déedéet, loolu moom ëpp naa def. Sariya bu la mayee dara ne la nangam kat may nañ la ko, teggi nañ la ko, na la wóor ne li nga àttan teggilu la ci dara dara dara, danga ko war a def. Kon day fekk feebar boo xam ne xam nga ci sa bopp ne soo wooree da nga loru, wala médecin xool na la xam ne yow mi kat attanoo koor ndax feebar bi andi ko koor ba, kon sariya may na la nga bañ a woor. Moo tax Alxuraan wax ne wa in kuntum marda, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa xiddatun min ayaamin uxar. Koo xam ne dangaa nekk ci tukki, ci muy tukki bu sori, wala nga feebar ba tax feebar ba teelaa woor, su boobaa teggil na la koor. Ba ca mujj mooy bu dee jigéen na set ci dereti reegal ak dereti wasin. Jigéen bu amee ngànt gis reegal, kooku teggil nañ ko koor, waaye nag bu koor gi jàllee day fay bis yooyu. Bu fekkee dereti wasin itam noonu, bu amee doom am na deret yi muy àndal, mu ko tuddee dereti wasin, moom it teggil nañ ko koor, bu deretam jeexee ba mu sangu, moom it day fay bis yooyu. Kooku nag ñu seetlu ne kon kooku nu teggil koor ca mu gisee deret jooju, su boobaa kon bu wooree koor day araam ci moom, maanaam jamono boobu koor day araam ci moom mu def ko, su ko defee koor gi du wér, day am bàkkaar. Kon ñii daal mooy ñi nga xamante ne si mooy charte yi nga xamante ne si bu dajee ci yow ñu ne la koor war na la insha allahu taala. Kon xam naa ne bu fekkente ne am na ay laaj rek yu war a ñëw ci bind bi, ñu ñëw ci insha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Touba Kane, sant nañ bu baax ci leeral gu matale gi, ndax xamal nañu kan la koor war. Léegi daa amoon question yu ñu bëggoon a laaj rek. Bu njëkk bi mooy lan mooy àtte ki nga xam si dafa woor ba si digg ba mu xëm wala mu dof? Loolu daal la bëggoon ko ñu si leeral.
D'accord, jërëjëf sëñ Modou. Xanaa ma ñëwaat rek ci xadis bi ma doon wax léegi, te mooy rufi al qalamu an salaasa. Yonent bi mi ngi ci jublu woon ñett ñooñu, mooy ki dof ba keroog muy xiqi, ak ndaw ba keroog muy doon mukallaf, ak ki xam ne nelaw ba keroog muy yeewu. Xadis boobu noonu laa dugg woon a indi. Laaj bi am na solo. Koo xamante ni si dafa woor bu bëccëgu weeru koor mu daal di dof wala mu xam, dafa bokk ci charte yi tax koor war la, mooy day ànd sam xel. Kon bu fekkente ne ndof gi daf laa daaneel ci biir koor gi, waaye wax nañu ne xiqiwaat nga avant jant bi so, bis boobu baax na. Bu dee xiqi nga avant jant bi so, bis boobu baax na, ca it doo ko fay. Wante bu fekkente ne daf laa daaneel nag avant koor gi tàmbali, avant fajar, nga xam ne koor gi duggagul, moom su boobaa koor googu baaxul. Léegi nag mu des ndax danga ko fay wala doo ko fay. Bu dee masabu Maalik moom, ñoom dañuy wax ne même dof bu fekkee dafa dofoon weeru koor gépp sax, bu tanee war na ko fay, ndax dañuy wax ne koor dafa wuuteeg julli, ndax at bi yëpp benn yoon la ci. Wante loolu nag dafa wuuteeg sunna, dafa wuuteeg itam lépp ci borom xam-xam yi, ndax xadis bi ma waxoon léegi, nit ki daal bu fekkente ne dafa dof teggil nañ ko koor, te it du ko fay insha allahu taala. Loolu mooy la ci gën a wér, sëñ Modou Awa.
Waaw.
Bu fekkente ne lu jëm ci wàllu ki xam, bu fekkee dafa xam rek ci bëccëgu weeru koor, waaye xiqi na avant jant bi so, kooram boobu baax na. Li am solo mooy bi muy yéene daal, nga xamante ni fajar jotagul rek, na fekk mi nga ànd ak sagoom.
Ndax du ne léegi faaw da ngay ànd ak sa sogo ci bis bi yëpp, wante bi ngay dugg ci koor gi rek na nga ànd ak sa sogo. Wante bu fekkente ne bi ngay dugg ci koor gi ànd nga ak sa sogo ci biir bëccëgu weeru koor nga xam moom, su boobaa kon teewul koor gu baax na fa tabaarakallaahu. Bu fekkente ne avant ngay yéene di fas koor gi nag, muy ci fajar gi nga xam nag ban dem ba yor yor na nga door a xiixi moom, sëñ Modou, bis boobu koor gi yàqu na te it da nga koy fay insha allahu taala.
Waaw, macha allah, sëñ Tuubaa. Léegi suñu ñaareelu laaj mooy ki nga xam si day tukki. Ndax dañoo dégg si say wax nga ni ki nga xam si day tukki, tukki boo xam si ni mën na ay kilomètres yi lislaam maye, koor teggi na ko. Léegi dañuy laaj comme jamono ji nga xam si ni mën nga xëy fii dem Touba, balaa 2 waxtu nga yegg. Léegi kooku dañuy laaj ba xam woor gi ba xam moo gën si moom wala ñàkk a woor gi, lan la si lislaam wax?
Tabarakalaaw, ki nga xam ne dafa nekk ci ab tukki nga xam ne mat na doxu wàññi, ndax bu fekkente ne mën naa dem dikkaat doom benn jafe-jafe, koor wala bañ a woor, lan moo ci gën ci moom? Li gën a wér, kooku koor moo gën ci moom, ndax tukki gi ruxsa rek la, dan la ko may ngir yërëm la, ngir nga bañ a loru. Wante bu la wóoree ne mën ngaa dem Touba léegi wala Dakar dikkaat ci doo am benn jafe-jafe, woor mooy li gën. Ak donte ci yeneen mazahib yi ñoom jàpp nañ ne du ruxsa, maanaam loolu la may da nga ko war a jël, wante masabu Imam Malik bi nga xam ne ci la ñuy attewoo ci lépp lu ñuy wax, moom ruxsa la ko jàppee. Ruxsa nag bu dajee ak xadima, da ngay bàyyi ruxsa daal di def xadima. Kon daal alaa kulli haal, koo xam ne mën ngaa tukki tukki bu sori boo xam ne yoon may na la nga dox sa koor, waaye xam nga ne mën ngaa dem dikkaat te doo am benn jafe-jafe, kooku koor moo gën. Moo tax Alxuraan wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen mënee woor mooy li gën. Foofu nag day wuteeg nag ki nga xam ne tukki bi mën na caa jële ay coono yu metti yoo xamante si bu wooree sax mën naa far loolu. Kon su kon day war ci moom mu dog, ndax lislaam bëggul di teg doomu aadama loo xamante ni si bakkanam mën na ca des wala mu loru ci fa tabaarakallaahu taala. Jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci laaj am solo yi, di jaajëfal bu baax sunu réalisateur bi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñëpp ci Kebs TV, ànd koog Serigne Touba Kane officiel. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.